أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ci waxu boroom xam-xam bi bu mu wax ne laysa bayna al ilmi wal imaan, mu ne diggante xam-xam am ngëm Yàlla dara nekku ci, wala diggante xam-xam ak diine ci islaam, mu ne xëccoo amu ci. Xam-xam du xëccoog ngëm Yàlla, ngëm Yàlla du xëccoog xam-xam. Loolu dafa war a leer ci ñun ne xëccoo amu ci. Lu tax? Fal ilmu yuayidul imaan, ndax kat dëgg-dëgg xam-xam dafay dimbali ngëm. Dëgg-dëgg nit balaa muy am ngëm dëgg dëgg dëgg, xam-xam nekk ci moom. Balaa muy am ngëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, moom jullit bi, xam-xam dafay nekk ci moom, ndax xam-xam dafay yokk ngëm Yàlla. Mu ne fal imaanu yu baarikul ilm, waaye xam ngeen ne ngëm tamit dafay barkeel xam-xam. Allahu akbar. Mu ne noo tax ñaar yooyu xëccoo amu ci. Xam-xam dafay dimbali ngëm, waaye ngëm dafay barkeel xam-xam. Looloo tax mu ne fa inna al xaq laa yunaaqidul xaq, dëgg mënta dàq dëgg, ndax dëgg benn la, ndax dëgg ci Yàlla tabaraka wa taala la bàyyeekoo. Alxaq min rabbik fala takunanna min al mumtarin. Mu ne wa kama aqulu abadan inna al ilma indana diin. Nee na looloo tax moom mu ne boroom xam-xam bi, dëgg-dëgg la ñuy jàngale ca ñun mooy xam-xam dëgg mooy diine. Nit bu bëggee am diine dafay jàng, nit bu bëggee am diine day am xam-xam, nit bu bëggee am diine dafay nangu gëstu, ndax kat diine mënoo koo am lu dul li ngay def ci jaamu Yàlla nga xam fi nga koy teg. Loolu tax gis ngeen sunu téere bu ñuy njëkk a jàng ci sunu dund def ñuy wax ne wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta ya'lam hukmallaahi fihi, daganul ci ab jullit muy def dara lu dul lii muy def mu xam lan la ci Yàlla santaane, lan moo ci ndigalal Yàlla. Jullit dafa war a góor-góorlu diine muy gëstu, ndax diine mënoo koo dund te amoo xam-xam. Looloo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne jullit balaa muy def dara na xam, na jàng, ndax Yàlla loolu la faalam la njëkk a wax, annahu laa ilaha illallah. Balaa dara di xew na xam-xam lalu ba pare. Su fekkente ne jullit bi dafa bëgg a jaamu Yàlla, dafa bëgg góorgóorlu ci diineem, waaye xamut, dafay nekk làmbatukatu guddi, dafay nekk làmbatukat. Waaw, ndax day gis rek nit ñi di def muy def, waaye du ko leer ne lii muy def noonu la wala du noonu. Waaye bu fekkente ne góorgóorlu na la muy, su fekkente ne jullit bi la muy def loolu leer na ci moom, loolu wóor na kat, dafay nekk loo xamante ne lu tegu ci dëgg la. Loolu tax mbokk jullit yi, ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu war a góorgóorlu ci sunuy àlluwe, góorgóorlu ci sunuy diine, yokk sunu xam-xam. Ñu bañ a wax rek ne man kat jàngoon naa Faatiha Falaq ak Naasi, loolu wóorut. Jullit lépp lu muy def daf cee war a am xam-xam. Xamal ni ngay jullee, xamal ni ngay jàppee, xamal ni ngay wooree, xamal ni ngay joxe azaka, xamal ni ngay ajee. Sa diine yépp xamal li la ci Yàlla wax sa kemtalaayal kàttan li nga mën. Loo mënul nga laaj, ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamuun. Même bu fekkente ne xamoo, war ngaa laaj boroom xam-xam yi balaa ngay jëf dara. Waaw, laajal balaa ngay def, moo gën rek ñu nekk ay làmbatukat di jóg di dem rek, yaakaar ne noonu la fekk du noonu, ba ëllëg ñu dajeek borom bi tabaraka wa taala fekk du noonu. Lan doon góorgóorlu yépp nekk xaba am mansuur, nekk pënd ak poussière. Loolu tax maa ngi soññ sama bopp, di soññ mbokk jullit yi, kenn ku nekk ci ñun nga góorgóorlu ci sa àlluwe, góorgóorlu ci sa diine, nga góorgóorlu yokk xam-xam, ndax xam-xam mooy dimbali ngëm, ngëm mooy barkeel xam-xam. Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.